Ayca, jërë ngeen jëf ami internet Actu People, ñu ni leen baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ziar ñëpp ci weeru koor, di leen baalu àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla ñu yeggale ko ci bis ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyu bu baax a baax nag, di ziare sama yaay booy, sama sëriñ, di ñaan Yàlla guddal fanam bu baax a baax, di jaay seen Mohamed. Comme niñ koy defee rek, di leen toppal waxtaanu làmb. Tey ñu ñëwaat seet si coach Mor, doomu ndey Eumeu Sène, ku ko xam-xam ko ci gannaaw Eumeu Sène, moom it ginnaaw coow li nga xam ne am na Pikine, muy coowal audio yi nga xam ne dégg nañ ko. Tey nag ñu bëgg ci am lu ñu leer, ñu ñëw seet si coach Mor moom mi nga xam ne jege na lool Eumeu Sène, fas yéene seq ak moom waxtaan, ay laaj ak i tontu. Coach Mor, nuyu naa la, ñu bàyyi nga nuyu mbokk internet yi lay seetaan.
Waaw, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu àdduna, di nuyu monde entier, di nuyu amateur lamb yëpp, di ñaan Yàlla nag ñu gaaw ubbi lamb ji waaye parce que ñëpp bëgg nañ fi nekk nii gis nag cosaan fi nekk nii, namm nañ lamb ji lool. Koor gi jeexee rek dañu ñaan ministre bi ubbi lamb ji ci anam bu rafet waaye ndeysaan ñu ngi leen di ñaanal jàmm ji bari nag Sénégal Yàlla def jàmm.
Amiin waay.
Ñu ngi ñaanal suñu mag jeeg suñu ñëpp, kilifa diine, kilifa aada yëpp, Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin waay. Mais ci noonu la ñuy barasi ko tuuti li nga wax ci làmb ji, tëj làmb ji, tëju làmb bi ak préparation bi nga xam ne am na mbër yoo xam ne war nañoo dugg ci combat le 4 avril, muy Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2. Presse war cee daje ak Modou Anta. Préparation mbër ci koor, est-ce que dina neex?
Bon, préparation mbër ci koor dina neex trop parce que da nga koy tàmm rek ah. Waaw, li ngay tàmm lay doon, waaw, mu nekk ci yow nga nekk ak moom, parce que tamit man mii di wax ak yow nii damay entraîné chaque 5 heures. Damay dem entraîné chaque 5 heures. Am na ci mbër yoo xam ne mën nañu def seen i séance te problème du am ah. Waaw, koor moom ak lamb ak entraînement jotewuñ dara.
Ak entraînement.
Waaw, day nekk ci yow rek.
Jotewuñ dara quoi. Mais préparer combat ci weeru koor, est-ce que dina yomb ci mbër nga war a woor ba ngoon jot ak contact bi mu laaj yëpp?
Waaw, dina yomb kay. Ci benn côté da ngay am coach yoo xam ne ay coach yu baax la ñu teel ci côté. Moo tax mbër bu amee ñu ko encadré rek, après mun na am sens quoi.
Mun na am sens.
Oui, mbër moom du yóbbu moom, il faut ñu ko gunge quoi. Ñi koy gunge nag ñoo ne ko defal lii, defal lii quoi. Parce que koor moom méttiwul métti boobu nga xamante ni xam naa ñu sant Diop ak Ndiaye ñoo ko def ay adversaire rek. Xaw a métti si ñoom, mais méttiwul dara ah. Ci entraîné te coow du jib quoi.
Coow du jib. Jërëjëf, loolu parenthèse bu ñu doon dugal la rek. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne moom moo waral coow li, mooy ay audio yoo xam ne xëy na tas biir Pikine, ñu ne Eumeu Sène moom mooy wax ci audio yooyu. Ñuy wax ne Eumeu Sène moom mooy wax ci audio yooyu, di wax ne maanaam Ama Baldé ni nga xam ne moom la ko Franc daanee, jël bi dafa yomb, ak yeneen kàddu yoo xam ne ñàkkul ne yow dégg nga audio yi, ak bi nga ko déggee, dégg réaction bi ci waa Pikine am, lan la la def?
Non, def ma dara, parce que am na yoo xamante ne moom buy am doo ci bàyyi xel quoi. Ay problème audio la ñuy wax, li audio te ñoom lan moo leen leer ne sax Eumeu Sène moo ko wax. Ñoom dañoo dégg audio rek, fi ñaata baat lañ fi changé. Soppi ko ne diw mooy wax ne fekk diw waxul. Bari na fi. Am na yoo xam ne boo koy wax wala nga di ko def, na fekk nga gis ko wala nga xam ne diw moo nekk nii di wax, mais bul basé ci internet, dafa mën nu ne.
Amoon lu ne.
Développement dafa am léegi ci réew mi. Tey man mii di wax mën nañu ma soppi sama baat. Tey fii lu ne xew na fi, lu ne gis nañ fi lu ne. Mais lan moo leer ne Eumeu Sène mooy wax noonu?
Mooy wax ci audio yi.
Parce que affaire yi dégg boo ko déggee sax xam ne lii am lu ñu nekk. Parce que waa ji bu waxee da ngay dégg ba naan ah Eumeu Sène, ah Eumeu Sène, di bëgg ban di bantuwaat pour ñu xam ne Eumeu Sène lay waxal. Mais est-ce que leer na ne Eumeu Sène lay wax?
Kon yow gëmoo ne Eumeu Sène mooy wax ci
Non, man mënu ma ko gëm. Parce que xibaar bi ba mu ñëwee.
Waaw.
Li ma lislaam sant lay def.
Dëgg la.
Waaw, lislaam noonu la in jaaxul faasiquuna bi nabi fatabayyanu.
Fatabayyanu.
Waaw, nañ tey ci xibaar yu ñëw. Parce que xibaar yi di ñëw nii yëpp du xibaar yu wér. Moo tax ma dama ko gëm quoi. Man gëm ma ne sa waay moo doon wax noonu.
Moo doon wax loolu.
Ku am na sa ngëm nga gëm ko daa koy téye. Waaye man Mor li ma gëm, man loolu laa gëm.
Est-ce que audio yi bi nga ko déggee jot nga cee waxtaan ak Eumeu Sène moom bi nga xam ne xamante ngeen?
Waaw, waxtaan nañ ci maag moom sax moom téléphone ñu waxtaan.
Laaj ko ko.
Woo na ma téléphone, waxtaan nañ ci bu baax maag moom, mais dama ne la li ma la waxoon laay waxaat rek, nañ bàyyi jàmbur te xam ne jàmbaar la. Am na yoo xamante ni dafa ñaaw sax ñu koy teg ci der ku gor. Nañ bàyyi Eumeu Sène, defu leen waxu leen. Nañ bàyyi jàmbur te Yàlla tax. Gis nga àdduna, boo nekkee ci àdduna da ngay xam fi ngay teg sa tànk rek. Mbub moo sol jotul boo ko solal sa morom. Lépp lay wax ci nit na doon lu wóor lool, lu leer.
Lu leer.
Parce que lépp loo fi wax bu la leerul, wallahi azim ni nga jaaxal sa borom. Nañ bàyyi gor yi ñuy taxal di yàq seen der. Eumeu Sène Pikine la am, titre foncier la fa am.
Biir Pikine.
Eumeu Sène Ama Baldé rakkam la. Ama Baldé rakkam la, Boy Niang rakkam la.
Fu ne jaar nañ fa ci àdduna. Nañ bàyyi diggante yi ñuy dugg yi baaxul, barki Yàlla yi baaxul.
Mais bi mu la wooyee ci lan ngeen wax?
Non.
Wax ngeen ci audio yi?
Non, loolu mun dama ko mën a wax si télé bi quoi, mais.
Laaj nga ko ci audio yi ba xam moom la wala du moom?
Non, man li ma ko gisee, li ma ko déggee, la ko ñëpp déggee, la ko ñëpp gisee, mais ba ma woowee téléphone ñuy waxtaan. Ci leneen lañ doon wax ñun. Yow moom yii def ko sa problème. Moom jàmbaar la parce que xam ne yii yëpp ay caaxaan la. Ay ndëgg sërëx yi ñu teg la. Parce que combat Franc la jël. Ñu commencé ne seen ndëgg sërëx ak seen i plan yi teg te yii yëpp génnewu leen ci, lii du dara.
Lii du dara.
Ki ñu ko seexal mooy gaynde, mooy garmi. Kii du gérer, da ngay gérer. Problème bu ne jaar na fi. Ëmma yàgg na ñoo wax ci moom, bu doon du ñu waxee ci moom ñu wàññi ci moom benn kilo, kon bu yeggee du mat sax 3 kilos. Saa yu Pikine amee défaite ñu ut Eumeu Sène bu ñu ko takkalee pour lan loolu? Nañ bàyyi jàmbur.
Man na nga jàpp ne audio yi dafa am ñu ne si ginnaaw di manigance.
Non, manigance la. Manigance la si nga booy ñemee li ngay wax da ngay kii wax dafay ñeme Yàlla rek. Te damaa jàpp ne dafa xamul dara rek. Nga maanaam doomu adama sa bopp dala war a doy ndeysaan. Ñàkk fan jëm dina métti trop. Xam naa nag yàgg na, sori na. Yow ma xeem boo ñaan axawaay dafa ñëw ko, mais fii ku dee sax du tukki. Nañ bàyyi ci ginnaaw gor yi ñu nekk. Lii baaxul. Doo comprendre quoi. Billaay wallaay wa taalaay. Réew mi dafa métti quoi.
Mais ki def lii yow lan nga yaakaar ne moom la ci jublu?
Yàq rek. Mais ki nga yàq na fekk nag wallaay dañoo xamul rek. Nañ bàyyi jàmbur quoi. Nañ bàyyi jàmbur. Da ngay dégg sax ñu yoon naan ay non lu jot ñu Eumeu Sène la, lu jot ñu kii. Eumeu Sène moom dafay weex dunk rek. Dafa weex dunk rek. Pikine moom sawaay nañ fexe ànd booloo nekk benn. Jële fi Franc mi ñun dañoo am lu ñu doy sëkk fi nekk nii. Dañoo am combat bu ñuy préparé.
Est-ce que jàppoo ne loolu moo indi cool yi Franc mi Eumeu Sène jël te Pikine ñu bëri bëgguñu woon Eumeu Sène bëreeg Franc?
Non, dina ko jël parce que adversaire am la. Adversaire financier sax, parce que ñoom ak Ama ak ay ñoom Boy Niang ba ci Eumeu Sène dañoo bokk ay adversaire léegi. Loolu kenn mënu koo bañ. Eumeu Sène day bëre jox Ama, Ama day bëre jox Eumeu Sène, Boy Niang day bëre jox Ama, par force la. Dañoo bokk ay adversaire. Nañ bàyyi yii ñuy def, amul sens. Eumeu moo leen jiitu ci làmb, seen mag la. Mais bu demee ba làmb ji boo leen adversaire yi nekk benn, nañuy comprendre xam ne ñii dañuy bokk ay adversaire rek. Kii mën naa bëree pare al ko kee jël al dañuy liggéey. Dañuy liggéey. Man moom Ama laa ci gën a yërëm quoi, parce que Ama ndeysaan xam nga rek. Doo mën a wax lépp quoi.
Moom Ama Baldé.
Nañ bàyyi ñii ñu ànd seen ànd bàyyi. Mbëri bañ a diwun de, ñi si ginnaaw la. Ah, nekk si ginnaaw clavier lu ne nga wax ko quoi, dafa ñaaw billaay, waxal góor loo xamante ni defu ko. Wallaay boo teg si kanam borom di ko lay, dañ ko lay moom. Am na yu ñaaw.
Mais audio yooyu nan la, naka la ko Eumeu Sène déggee? Moom mental bi est jamono ji may wax ak yow lan la def ci moom? Ndax tuuse na ko wala yëngu ko?
Non, da koy metti kay. Tuuse na ko. Man mii dañu waxoon ci man lu ñaaw metti ma ba ci yow mi. Wax la loo xamante ni sama waa ji waxoo ko wala defoo ko. Mais day metti te dëkk bi ko war a naan moo ko wax, moo ko wax, mais est-ce que wóor na leen moo ko wax? Nañ teey dal fii, lu ne am na fi. Nan dal teey, lu ne am na fi. Nga problème Sonko ak Adji Sarr bi, bu nekkee yeewul waa Sénégal dootuñu yeewooti. Parce que façon audio bu nekk filtre na fi, façon image bu nekk filtre na fi. Tey bu ñu jëlee ci loolu leçon. Non, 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 kon Sénégal du jël si leçon leen. Amul lu fi amut, amul lu fi jaarut. Ëmma nag jàmbaar la, xam na fu muy teg tànkam te des na yeneen nag. Moom nag Moo jiitu te oto mu jiitu la ñuy cordé.
Des na yeneen.
Waaw, moom nag moo téye wagon bi yëpp.
Des na yeneen des na yeneen tentative.
muñ te xam ne Wallaay des na yeneen critique. Mais yow ku lay tuumaal bu sañoon nga dee. Ah, bu sañoon nga dee, loo xam ne yow saa yoo jëlee lu bon rek da la koy yàq, te kenn la ko yàq muy Pikine, muy Eumeu Sène.
Mais lan moo waral loolu?
Dañuy bëgg bëggulu, mais ñu bëri bëgguñu. Xam nga ba ñuy demoo suñu bañ buñu demee bay nangu tey seen i pexe jubu rek. Nañ bàyyi doomu jàmbur ji, defu leen waxu leen.
Mais lan moo waral coow sa heure coow, heure bu coow amee Pikine rek ñu ne Eumeu Sène, te mbër yi nekk Pikine bëri nañ.
Waaw.
Ancien gulaar yi bëri nañ fa.
Oto bu jiitu dañuy cordé.
Eumeu Sène la ñuy ëpp lu ñuy tuumaal, lan lu waral loolu?
Oto bu jiitu la ñuy cordé, moom mooy paye.
Boo xoolee Baboy mu ngi fa, Balla Gaye numéro 2 mu ngi fa, numéro 1 mu ngi fa.
Balla Gaye 2 daa noppalu rek. Am na ay jamono moom lañ jëloon mu saf-saf, xas ko façon xas bu ne, tontuwul leen, moo tax ñu bàyyi ko. Gis nga Eumeu Sène bu nekkoon day tontu, day gën a métti. Mais ki ñu waxal faalewu leen, talu leen, du tontu parce que kilifa la. Te bu ñu wax ak moom dañu war a xam ne sax dafa am njaboot, am ñu ko bëgg tamit, kilifa la.
Mais
Am na yoo xamante ni dafa ñaaw, billaay dafa ñaaw. Man dama mën a wax lu bari parce que dafa am ay kilifa yi seetaan télé bi, am ay sëriñ yi seetaan, moo tax quoi. Mais wallahi lazim lii amul ku méttiwul.
Der ngay yàq deru nit. Non, non, loolu ku ko xam doo ko def. Nit da ngay fexe baax, da ngay dugg ci biir suuf. Ñu teg suuf sa kaw, kenn du la fa fekk. Ak koo mën a yaakaar, yow yaa fay des. Xalaatal bis boobu.
Est-ce que Est-ce que nag laajaatul léegi Eumeu Sène xoolaat taxawaayam biir Pikine ak fi mu war a teg tànkam?
Affaire day jeex. Eumeu Sène daal dañ koy sàppoo, encouragé ko bu baax parce que li nga dese si bariwul. Kii muñ ba ngay départ ba léegi ñuy wax ci yow. Ba tey ñuy wax noppiwuñ. Non, tegal sa tànk fi nga teg sànq rek. Mën na leen tee bañ a wax, dañuy wax. Nañuy wax ngay jëf. Sunu boroom moo yor lépp. Mooy xool lu ko neex mu def ko ci doomu aadama. Xëy na li la ko Yàlla jagleel naka nangu. En tout cas de sëñ Cheikh daana ko benn baat.
Muy lan?
10 nit yu ñuy wax si yow. Négatif. Bu nekkee 10 nit yi wax si yow négatif. Jarul nga jaamu Yàlla loolu lu ñu waxal ci sa diggante sa compte. Luñ waxal lu nit lu bon, kon Eumeu Sène ñuy wax ci moom lu bon yëpp. Mi ngi dem ci compte am. Man nag du ma liggéey ba ngoon ñu ko jox nit.
Ñu koy jox nit.
Bugguma ko. Ngay jaam Yàlla ci zéro pour lan? Nañ bàyyi jàmbur yi, nañ bàyyi jàmbur yi. Fii boo waxee, booy wax ak nit, na nga ko xool sa bopp. Yére boo sol jotu la, boo ko solo sa morom.
Boo ko solo sa morom. Mais ginnaaw loolu, taxawaay Eumeu Sène lan la war a doon?
Taxawaay Eumeu Sène ci Pikine wala?
Waaw, ci Pikine.
Waaw.
Ak entourage ak xale yi.
Si nga ñàkk Pikine du neex a defar instant yi. Parce que ku nekk da nga am sa gétt. Te ku ci nekk gétt bi ña fa nekk dañ leen favoriser. Tey Pikine bëri na ay écurie. Ak a jekkoon ñu nekk benn. Ak a jekkoon ñu booloo. Waaye lu tax mënuñoo booloo, dañu si ginnaaw rek la. Ndax mbër yi amuñu benn problème. Pikine ñu baax fa nekk, ñu am valeur. Ay booy yu mën a bëree fa nekk. Ay qualité crème Pikine dañoo garaaw. Ay booy yu mën a bëree fa nekk. Yow ñooñu bu ñu booloo woon kenn mënu leen dara. Wallahi lazim. Mais dafa am ñoo xamante ni ñoo nekk seen ginnaaw. Fu ko fii groupe boo gis am na ko yàq. Tey Eumeu Sène bu boo gisoon mu toog Ama Baldé sax am fu ñu demoon nii sax léegi-léegi bu génnee foofu am ko ko woon bu toogatee kii daa yàqal mbëru ma kenn nekk ni yooyu dafa ñaaw. Xoolal waa Parcelles seen booloo du mu rafetee.
Ah. Mais li taxawaay mag ñi, magi Pikine ñi, lan lañ ci war a def pour seen taxawaay, pour mbëri Pikine yi war a àndandoor nekk benn di xàccandoo di dóorandoo?
Xam nga sunu papa, sunu maam, ñu ngi koy ñaanal bu baax, Bason Jëri Laay.
Waaw, Pape Diop Bason, waaw.
Moom sunu xam-xam bu bëri yëpp bokk na si ñun. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yëkkati ko.
Amiin.
Yàlla may ko wér, may ko wérle.
Amiin.
Kooku amul lu mu ci doxul, amul lu mu deful pour Pikine nekk benn. Waaye booy def dañu am ñu la jàppale.
Voilà.
Yow Pikine, Pikine sa waay, Pikine li leen dugg nii di nga fa indi rek.
Dafa am lu leen rax.
Non, dañu leen rax rek. Mais Pikine ay jàmbaar fa dëkk. Wallahi ay jàmbaar fa dëkk, ñu baax fa dëkk. Mais doole Pikine yi ñoo yàq Pikine. Foo gis am mbalit bu fa tuuru, gan nga ko fi indi.
Gan ñee ko fa indi.
Mais dafa am ñoo xamante ni dafa ñaaw. Pikine bu njëkk boo laalee kii laal kee. Mais tey Pikine bu non, man xameetuma quoi, dama doo comprendre quoi.
Mais est-ce que jotul nag leader yi ñoom seen bopp ñoom ñu dajaloo xam li leen di jëmale kanam?
Mais mooy dëgg, mooy dëgg ci conscient.
moom Eumeu Sène, Boy Niang.
Dëgg la.
Ak ñoom Waaw, ba ci Prince.
ba ñaxee benn mbër ba ci Prince. Ba ci Bac Seras l'an 2000.
Waaw, ñu dajaloo ñoom ñëpp.
Mais dëgg la, nañ leen jëli ñoom ñëpp ñu nekk benn.
Comme Eumeu Sène mooy seen mag, est-ce que moom Eumeu tamit jërul warut a jëkk ay tànkam pour dox loolu?
Mais loolu moo bu ko defee moo ko war.
Waaw.
Tey mi ngi jëm ci bis boo xamante ni ñoom ñëpp war a booloo dem ne kan jàppale grand bi.
Dëgg la.
Parce que grand bi seen grand la, day dem bàyyi leen léegi léegi.
Surtout loolu.
Eumeu Sène bu la bañee bañ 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 booy bëri tamit da lay ñaanal.
Dëgg la.
Kon nu mu lay bañee bañu la. Eumeu Sène ginaaru Pikine moo ko gënal yeneen ginaar. Billaahi wallaahi taala ba sañoon Pikine ñëppay am lu teraanga ci làmb. Mburu Pikine yi da ngay toog dafa ak moom dafa leen di yéene.
Dëgg la.
Te gis nga defetu Ama Baldé bi bokk na ci defet di gën a metti Eumeu Sène. Yu ko gën a metti. Yu ko gën a metti laa wax, c'est que nag wax moo dul baax. Waaw, mais am na yoo xamante ni doo ko mën a wax. Mais su ma sañoon daal ñuy rafetal. Fii Sénégal la dafa xat. Pikine ngandul. 16 communes la woon ki léegi dagg nañ ko ay kii léegi la ay département. Nañ bàyyi ñuy def. Am na yoo xam ne xaju fii. Am na yoo xam ne xaju fi de.
Franc daan ki nga xam ne mooy Ama Baldé. Franc daan Ama Baldé, Pikine tas, Eumeu Sène jël Franc, Pikine gën a tasaaroo.
Non, Ama Baldé dafa daan Franc, mais Pikine nu tase yow?
Non, Franc bi mu daanee Ama, coow li dégg nga ko.
Non, coow rek.
Ñëpp di wax.
Coow.
Eumeu Sène jàppale wu ko, jàppale wu ko.
Non, jàppale na ko.
Tey audio yi génn, Pikine gën a tasaaroo. Lan moo
Tasaaroo amul Pikine, vraiment. Tasaaroo amul Pikine. Pikine benn kii moo fa dugg rek, li ma la wax léegi. Indi fa bruit bii.
Muy Franc.
Bruit bii ñu indi nii.
Franc la de, njaago bi.
Ci affaire, non, du Franc def fa dara. Franc, Yàlla dogal daan na Ama Baldé.
Waaw.
Jeex na. Lamb la woon, da ko war a daan.
Mais dafa daan Ama nag, coow li, coow Pikine gën a tasaaroo.
Non, da ko daan rek.
Eumeu Sène jël ko mu gën a tas.
Bu nga daan da lay metti.
Waaw.
Il faut que ñuy kontaan, ñuy mer.
Mais coowal Pikine léegi nag, Franc moo ko gën a feeñal.
Non, coow Pikine da ko Franc feeñale. Franc benn mbër la bëre Pikine rek.
Waaw, mais ba mu daanee mbër moomu nag, ci la Pikine gën a tas.
Waaw de, tasul moom. Pikine mu tasul. Pikine du mës a tas boy. Pikine du mës a tas. Pikine la moo koy tas? Franc daa mën tas Pikine. Franc benn mbër la bëre Pikine rek, muy Ama Baldé, daa koy daan.
Muy Ama Baldé.
Am na combat ak Eumeu Sène. Ndax waaj.
Moom laay wax, mu ne mu jël Eumeu Sène, coow li gën a tas, kenn ku ne di wax.
Coow li bari na ni, mais tasul. C'est que booy ñàkk. Ñàkk man nga man bu ñuy ànd guddeeg bëccëg, même su ma la yéenewul jàmm, day feeñ ci man.
Dëgg la.
Parce que mënu ma laa reete kontaanu ma. Yow foo dem yaa may tagg, da ngaa baax, da ngaa nii, ba pare man bëgguma la, te man maa ngi lay ree rek. Te yow foo toll di ma tagg, ndax lay ree ma lay ree yi ma lay ree noonu laay affiché. Moo yow mënoo gis sama bon.
Dëgg la.
Mais fekk na yow rek laa bañ. Loolu la ñuy àndee. Pikine dañuy ànd ànd jaayante, tàggoo, jëwante, te yooyu du baaxul. Na mag ñi jóg, na mag ñi jóg waxtaan. Boo xale yii ku ci nekk ñu teg la sa ànd. Mooy dëgg de.
Mooy dëgg.
Keneen ku jógee fi di wax, ñu ne ko boo fi déggee benn wax na yem ci moom, ko na concerné ko. Ñi ngay àndal bu ñi ngeen àndal bu leen soppi nga Ama Baldé. Ama Baldé ñi mu daan àndal di daan.
Waaw.
Mais pourtant ñoom la àndal daanu.
Dëgg la, waaw.
Mais kon coow nu mën a amee Pikine? Ama Baldé ñi ko daan yóbbu, ñoom Malo Seras, ah, ñoom Zil Balde ñi, ñoom Alaaji Mbaye yi. Mais ñoom la daan àndal, ñoom la xam.
Waaw, ñoo ko daan yóbbu làmb.
Man da ñaar laa ci gisul te Fale Baldé dafa tukki. Ah, Zil Balde Junior, Yàlla ko Yàlla yërëm, xale ko àjjana, dafa gaañu. Soppe ko amu ci de. Ñoo ko daan yóbbu muy am ndam. Te bi ko yóbbee mu am di safaan kay, nañ sant Yàlla. Franc indi fa benn coow. Ma ne la dolli Pikine laa ñoo indi coow Pikine.
Dolli yi.
Dolli yi ñoo indi Pikine coow, mais waa Pikine xamante nañ. Yàgg nañoo bokk ya ku nekk yàgg yem sa gétt, sa coow du am. Ama Baldé yàgg na bëri doog ama seen am déet.
Waaw, mais léegi nag coow lii ne lan moo tax nag ñu gën cee impliqué Eumeu Sène?
Moo tax ma ne la ña fa dëkkul kese la nag.
yàgg naa bëri Waaw.
Mais Pikine seen biir amuñu benn problème de, ña fa dëkkul ñoo fi indi coow. Pikine bu ay gentleman fa dëkk. Billaay wallaay wa taalaay, ay garmi ñu bëgg seen bopp, gëm seen bopp, ñu dëkk Pikine.
Mais ak xuloo yu bëri
Pikine waaye juddoo bi Dominique bii. Xam nañ de.
Mais ak coow yu bëri yi.
Coow yi
Eumeu Sène war cee entamé combat mook Franc, est-ce que maanaam du ko pénaliser?
Nu moo ko ci àdduna ama yi du ko yow, est-ce que xam nga ne problème bu ñu mës a am, bu ñu ñëwee, Eumeu Sène mooy ci génne. Ah. Waaw, yàgg nañ daan ay rax, bu ñëwee mu génne leen ci. Moom combat yi la mëne.
Waaw, mais bii Waaw, bii nag Bokkut ak yooyu nag.
nag ki bi bëreel nii musul daanu. dina bari. Waaw, parce que
kii dafa dugg Pikine tasaare ko.
Tasul dara. Yéen fi nekk daan tas tas lan la tas.
Non, sa waay nag, gis nga nag lëg loo ko bañ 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 nangul ko gudd
Non, du bañ, du gudd fan, dama ne la tas lan.
Ah, gis nga coow li am Pikine.
Moo yow tasul dara. Franc daal benn mbër la boo xamante ni li Boy Niang def Guédiawaye la def Pikine rek. Daan na leen, wàcc leen. Ñëw toogaat di préparé ñeneen. Di bi ngi làmb dina daanu. Nee naa leen yéen ñi commentaire ci moom naan mbër la ak moo mën ñii, moo mën ñii, yéen commentaire ci moom di waxaat positif négatif. Nañ dem rek àdduna suñu kanam. Fii ku bëri di nga daanu. Yàlla rek moo dul daanu.
Mais ak combat bi diggante Eumeu Sène ak Franc, lan mooy taxawaayu Eumeu Sène, lan la war a doon?
Dara lu dul liggéey, préparé, xam li mu bëgg, xam li ko koy jox, mu jaral ko ko. Moom kenn du ko préparé, préparation xam na ko, xam na mi ngi liggéey bu moom du teggi tànkam ci entraîné, day entraîné chaque jour. Dañoo jàpp ne paa la, amu du mag de.
Du mag.
Déedéet, teel a bëre doo ci làmb.
Mais du xale tamit nag.
Ma ne paa yi bàyyi nañ làmb. Sunu papa Pape Diop bana, Double Less bana, ñoom sunu papa Mbaye Yàlla Yàlla xalaat bàyyi nañ. Ñoo ñooy ay mag. Mag di nekk ci làmb ba léegi di am doole. Di mag la ak du mag. Yàlla baax na, Yàlla ci Yàlla yóbbu jàmm, Yàlla may ñu ndam.
Ok, jërëjëf.
Ñu loolu la ñuy ñaan.
Mor L'Expert, ñu ngi lay béggee bu baax di la kontaane. Waxtaan yi gàtt na mais am na solo, xam-xam génn na ci. Comme ci noonu rek lañ koy defee rek, duñ ko doon defee rek. Di ziare waat bu baax a baax suñu jëwriñ, moom it atelier laa la fekk ni tey nga toog, muy Laay Baye Fall.
Baye Laay moom it ñu koy kontaane bu baax a baax a baax, la grand maître tailleur nekk fii ci Comico, moom it di wax gars yi daw leen ngeen ñëw indi ñaw yi. Moom it waaw, suñu jëwrin day ñaw ay ñaw yu rafet a rafet a rafet a rafet a rafet a rafet te baax.
Baye Fall baa ngi fii ci Comico bi.
Waaw, Baye Fall baa ngi fii ci Comico bi. Waaw, taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, ñu ngi wax ne yàlla nañ yàlla def jàmm Sénégal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla nañ yàlla nangu suñu koor.
Amiin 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 amiin.
Yàlla na yàlla def jàmm, yàlla na yàlla nangu suñu koor, lépp luñu jàmm yàlla yàlla nangu.
Amiin waay.
Nañu wàññi wax ji. Wax ji dañ ko wàññi, dem liggéey.
Liggéey.
Jëriñ suñuy bopp, jëriñ suñuy njaboot.
Dëgg la.
Wasalaam.
Jërëjëf Mor, l'expert de la lutte sénégalaise, kontaane leen bu baax, di wax rek ne mbokk yi wéy leen di abonné, di aimé, di partager, mu gën a yaatu. Ñu dellusiwaat ak yéen ci beneen yoon, ci beneen waxtaanu làmb, incha allah. Jaa ngeen jëf.